Bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi, dellu siwaat nanu ci sunu jotaay bi nuy faral di seq di ci jéema tontu ay laaj. Tey nag am na lim bu fi dikk ci ay laaj, ñu jéem leen a tontu. Laaj bu njëkk bi, boroom dafa bëgg a xam julli gi sëñ bi julli ci géej gi, fu nu sukkandiku ba xam ko, ak it ndax julli naafila la woon wala farata. Fi nu sukkandiku ba xam ko de bokk na ci nettali bu sëñ Moulay bu sa nettali lu ko sëñ bi nettali woon. Sëñ Moulay def sëñ bi da ko nettali lu bari ci yoon wi, yoonu géej gi. Sëñ Moulay def ko ay way, foofu andi na ko fa, andi na fa julli géej gi. Kon loolu bokk na ci fu ñu sukkandiku ba xam ko, te doy na ci itam. Gan julli la woon it sëñ Moulay tudd na ko. Sëñ Moulay dane tàkkusaan la, tàkkusaan kon mooy farata la, tey tàkkusaan la. Sëñ Moulay noonu la ko nettalee ci aw waayam, way woowe da ci andi yu ko sëñ bi nettali yu bari ci yoonu géej gi. Ñaareelu laaj bi, boroom day wax ne musique ginnaaw déglu ko baaxut, kon ku mayoon nit lu mel ne écouteur, waaye bi mu ko maye ba noppi nag moo xam ne moom musique la ciy déglu, nan lay def ak ndax dana ci am bàkkaar moom mi ko maye? Li ñuy tàmbalee de mooy musique baaxut, moom la ñu bari wax ci boroom xam-xam yi. Musique bu ànd ak instrument yi nu miin rek ak nu mën di demee baaxut ak luñ ca mën di wax. Waaye am na nag jekki nag ci boroom xam-xam yi ñuy wax ne loolu rek taxut mu bon, waaye lañuy wax ak nañ koy waxee ak anam ya ci aju daal yooya, bu lépp doonee lu baax dana baax, bu ca amee lu bon nag mu bon. Lu mën di xew nag, lu ñu xam ne lu bon la, la koy yombalal nit ku xam ne bu ko ko joxee mu yombalal ko ko bam ko koy laata jox, kon waru ko koo jox, day mën na ko dimbale ci lu bon loola. Bu fekkee nag day lool, manes na ko jëfandikoo ci lu baax, man koo jëfandikoo ci lu bon, te moom xamut ne diw mii moom ci lu bon la koy jëfandikoo, bu ko mayee, bu ko ko mayee ginnaaw bi mu jëfandikoo ko ci lu bon, booba moom yoonam nekku ci moom mi ko maye, ndax bi mu koy maye xamutoon na ca loolu la koy jëfandikoo, ndax luñ mën a jëfandikoo ci lu baax la. Loolu àtte la boo xam ne yemut ci lii rek, waaye lépp lu doon lu bon noonu la mbiram di demee. Lu koy jàppandalal nit ki wareesu ko jox wala defal buñ xamee ne ca loola la koy jëfandikoo. Bu dee luñ mën a jëfandikoo ci lu baax mën ko jëfandikoo ci lu bon nag, nit sëñ na koo defal nit, mbaa mu jox ko ko, mbaa mu may ko ko, moom bu ko jëfandikoo ci lu bon mbiram la moom mi ko jëfandikoo ci lu bon, waaye ki ko may moom yoonam nekku ci. Ñetteelu laaj bi, boroom dafa am lu muy tuddee surnom, mu ne mooy ko amu tur ba noppi ñu di ko wooye weneen tur. Léeg-léeg moom sax moo koy wutal boppam, wala nit ñi jekki-jekki di ko wooye. Mu ne moom mii di laaj dafa tudde boppam taalibe Yàlla, xëy na am na ñu koy wooye, kon muy laaj ndax jëm surnom ci boppam baax na wala baaxut.
Sa bos bii de moom, bii nga ne yaa ko tànnal sa bopp moom, boo ko xasee wax ba nit ñi di la ko wooyee moom, danga leen war a ñaanaat ñu bàyyi ko nag. Taalibe Yàlla moom, Yàlla kenn du taalibeem. Yàlla ay jaamam lanu, ay bindeefam lanu, ay jaamam lanu, dun taalibeem, kenn du taalibeem. Kon taalibeem Yàlla moom du lu nit di wooye boppam, du lu nit di wooye nit itam keneen. Loolu moom ñaanal ñi la koy wax ñu bàyyi ko te nga bañ ko waxati yow. Jëmmi sirnoo ci boppam nag du ne rek jëmmi sirnoo ci boppam dafa baaxut, waaye mi ngi aju ci la muy tegtale. Misaalum taalibe Yàlla bi baaxut, ndax Yàlla amul taalibe, ay jaam la am, ay bindeef la am. Nit du doon taalibe bi Yàlla, jaamam lay doon. Waaye bu dee lu aayut dara nekku ci, mooy bu dee la muy tegtale du lu aay, kon dara nekku ci. Am na ñuy tudde seen bopp ndongal ndonga yi ci misaal, diw ndongal ndonga yi, loolu aayut ndax da cee jublu rek woyofal boppam. Am nañu ko daan bind ci arab loolu nuru loolu, turbatu aqdaamil muridin, am na kilifa gu ko daan wooye boppam ay jamono. Ci mujj gi muy tudde boppam xaadimul xadratil xadimiya, loolu lépp surnom la, mooy dàkkental ci wolof daanaka rek. Kon yooyu aayut, waaye bu maanaami aayee nag du baax. Lu mel ne misaal mii nga joxe ne yow danga ko tudde sa bopp muy taalibe bi Yàlla, lépp lu mel noonu du baax. Lépp loo xam ne tooñ nit ki lañ ci jublu itam du baax, bu dee tooñ ko lañ ci jublu, diw ngàttaan wala yu mel noonu, bu fekkee dañ cee jublu tooñ ko. Waaye bu dee nag ràññeele ko rek la te jubluñ ci tooñ ko te naqariw ko moom it, booba wàññiwul dara. Wala moom mu tudde boppam loolu da cee wane ak woyof, woyoflu gu muy woyoflu, ba tey du wàññi dara ci misaal. Ñeenteelu laaj bi, boroom day wax ne ci miraas dañuy wax léeg-léeg takmilatan li sulusayn, mu bëgg xam loolu luñ ci jublu dëgg-dëgg. Loolu de moom kum nar a jaaxal danga koy bàyyi rek bañ koo lijjanti, ndax amul jeexit moom, xam ko ñàkk koo xam. Li am solo mooy ba ñuy wax loola dañ naan diw dana am nangam, door caa teg takmilatan li sulusayn. Kon la am solo rek mooy nga xam ne moom nangam lay am bu mbir mi tëddee nii. Loolu ñu ngi koy waxee ci ab sët bu jigéen dana am fu muy amee li ñuy tuddee sudus. Sudus mooy buñ xaajee ndono li juróom benni xaaj, benn ba. Mag wala rakk ju jigéen ju bokk ak nit ki baay rek itam dana ko am léeg-léeg. Fu mu koy amee ne dañ cee teg takmilatan li sulusayn. Loolu lañ cee jublu mooy fa mu koy amee mooy foo xam ne loolaay mottali li ñuy wax sulusaan. Sulusaan mooy buñ xaajee mbir ñetti xaaj yu tolloo, ñaar ya lañu tudde sulusaan. Dañ naan ci misaal doom ju jigéen ak sët bu jigéen, doom yu jigéen yi ak sët yu jigéen yi, seen cër nga xam ne cër la bi gën a rëy mooy sulusaan, bi gën a mënuñ ko weesu daal, tam doon cër. Naka noonu mag wala rak yu jigéen ñu bokk ak nit ki ndey ak baay ak ñu bokk ak moom baay rek, ñooñu itam seen cër buñ ko boolee bi gën a rëy du weesu sulusaan, mooy buñ xaajee ndono li ñett xaaj ñaar ya. Bu fekkee nag doom ju jigéen ak sët bu jigéen dañoo daje, doom ji day am nisf, mooy dañ koy xaaj ci digg ba moom mu moom benn xaaj bi. Sët ba am sudus, mooy buñ xaajoon alal juróom benn xaaj, benn xaaj mu am ko. Buñ boolee nisf ak sudus nag, buñ leen boolee ñooy doon sulusaan. Moo tax ñu naan rek takmilatan li sulusayn. Waaye comme nar a jaaxal nga bañ koo lijjanti, li am solo rek mooy nga xam ne moom sudus lay am fii, mooy dañ koy xaaj Juróom benn xaaj mu am benn ba. Juróomeelu laaj bi, boroom dafa bëgg a xam ki ñuy tànn di ko def yilimaan, yan jikko ak yan melo ñoo war a nekk ci moom. Am na yooyu munta ñàkk ne ci moom, bu ci nekkul wërta jiite. Kum nekkul, am na yooyu kum nekkul ci moom wërta jiite. Bokk na ci mu doon góor, bu dee ci ngër mi jigéen du jiite, du jiite góor, du jiite jigéen ne moom. Bokk na ci mu doon muskàllaf, bu dee jullik farata la, ku dul muskàllaf du jiite jullik farata. Kon ku dul muskàllaf kenn du ko mën a def imaam, imaam mu jiite julli juróom. Bokk na ci it mu mën a jàng, mën a jàng alquran njàng mu wér. Ku mënta jàng alquran njàng mu wér warta jiite, kenn waru ko def yilimaan itam. Bokk na ci mu xam lu aju ci julli gi, xam àttey julli, xam li tax mu baax, xam li koy mën a yàq. Ku ak xamam àggut foofu ci wàllu julli warta jiite ñu dul ñu yem ak moom rek. Waaye kon tam kenn war koo def ilimaan, ndax ilimaan moom ñu yem ak moom ñu wut ak moom ñëpp mën nañoo topp ci ginnaawam, kon kenn du ko def ilimaan moom. Waaye nag bu wéetoo nag ñu yem ak moom dana leen mën a jiite. Bokk na ci itam mu doon ku jub, ku jub bañ a doon li ñuy wax kàccoor. Kàccoor nag mooy kuy mooy Yàlla, kuy mooy Yàlla te woyofal ko, woyofaluk mooy Yàlla daal, ba nit ñi xam ko ci moom, kooku itam kenn du ko jiital di ko def ilimaan. Yooyu ay melo la yooyu moom munta ñàkk a nekk ci ki ñuy def ilimaan. Am na yooyu nag bëgg nañ ko ca, waaye bu ci amut itam du tee mu mën a nekk ilimaan, waaye bu ci amee nag moo gën. Lu mel ne mu doon ku ba bokk na ci mu waroon tudd ci li weesu, mooy koo xam ne dana mën a def jëf yi, dana mën a taxaw di sëgg di sëgg di jóg. Yi nga xam ne nag bëgg nañ ko ci rek mooy lépp luy tax mu gën a doon ku mat daal, mat ci cëram, mat ci taxawaayam, mat ci jikko, mat ci lépp daal, ab juddoom ak yëpp. Loolu moom daa gën a rafet rek, waaye bu amut itam du tee mu baax. Juróom benneelu laaj bi, boroom day wax ne ku ñu tuumaal am doomi njaaloo, ndax kooku dinañ ko mën a def ilimaan, teg samp ko ci juma wala jàkk mu fay jiite julli juróom ak leneen xëy na. Ak ndax bu fekkee sax defuñ ko noonu, waaye nit ñee daje nii rek julli jot ñu jiital ko, te ñi ko jiital xam nañ ne dañ koy tuumaal loola, ndax julli googu dana wér, ak ñi ko jiital dañ ci am bàkkaar, ak moom mi ko nangu dana ci am bàkkaar. Tuumaal moom bu dee tuumaal la rek, tuumaal moom lañ njëkk a war a seet mooy ña ko tuumaal moom dañ leen a war a teg ci yoon. Tuuma loo xam ne andi wuñ firnde, te firnde jooju daanaka mëneesu koo andi. Kon ku tuumaal nit loolu ne dafa am doomi njaaloo te andiwul firnde, kooka dañ ko war a teg ay daan moom. Moom miñ tuumaal nag dara luñ ko jàppal dara, ndax tuuma ku nekk lañ mën a tuumaal. Bu doon dafa sax nag, dafa sax ne moom am na doomi njaaloo, wala sax wala boog njaaloo na ba doom juddoo ci, wala doom juddoo ci sax njaaloo na rek. Bu saxee ne njaaloo na moom day dugg ci sart ba ñu waxoon moo dañ sartu doon ku jub. Booba dañ ko dul jàppe ku jub, ku jubul nag deesu ko jiital, ñu wax kàccoor. Lu dul ñu demoon ba xam ne tuub na ba dëggu ci tuub ga, boobaa danañ ko mën a jiital. Bu fekkee kon dafa sax ne moom loolu am na, boobaa dañ ko jàppee kàccoor ba tax duñ ko def ilimaan.
Waaye tuuma rek moom lu tax ñu jàppee ko dara moom ka tuumaal kay lañuy xool, bu munta andi firnde ñu teg ko daan yoon wax yoon di teg ko tuumaal nit lu mel noonu te andiwut firnde. Bu dee ñu dox daje itam, buñ xamee ci moom ne ab njaalookat la, waruñ ko jiital, waruñ ko jiital. Waaye du tee buñ ko jiitaloon tam nag julli ga dana wér, julli ga dana wér, waaye waree su ko jiital. Am na yeneen yoo xam ne moom buñ ko jiitaloon julli ga da dul wér, ku munta jàng ci misaal alquran njàng mu wér, ku munta def ponk yi, ñooñ moom seen julli da dul wér buñ leen jiitaloon. Juróom ñaareelu laaj bi, boroom day wax ne jigéen la ju nekk ak boroom këram, waaye toog nañ lu mat 5 weer yoo xam ne sequñ dara. Te biñ toogee diir boobu sequñ dara, ginnaaw bi boroom këram may ko baatam, moom muy laaj ndax kooku day jàpp yidda. Moom dafa jàpp ne li tax ñuy jàpp yidda mooy xam ba xam jigéen ji ànd naag dara wala déet, mooy ëmb na wala déet. Loolu la jàpp ba tax mu ne kon ginnaaw toog nañ 5 weer yoo xam sequñ dara, moom man naa jàpp ne ëmbut. Bu fekkee bëgg xam ne ëmb na am déet moo tax ñuy jàpp yidda, ndax kon dana jàpp yidda. Waaw, loolu de mooy wax ne looloo tax, loolu dañ dul wax, duñu wax ne bëgg xam ëmb na am ëmbut rek a tax ñuy jàppaloo kuñ fase yidda. Dañ naan bokk na ci, waaye duñu moom rek la. Dañ naan loolu ak jaamu Yàlla la bu Yàlla digle, am na njariñ lu cay juddoo luñ xam muy loolu, waaye duñu wax ne loolaa tax mu digle ko. Kon duñu wax ne loolaa tax. Bu loola taxoon sax, 5 weer yuñ sequt dara teewut mën naa ëmb lu jiitu loolu. Ba ñuy seq mën naa ëmb lu jiitu 5 weer yooyu. Kon mooy du nattuwaay daal ci genn anam. Li ci ëpp solo rek mooy
Kadi Diop MHMD.
Li ci ëpp solo mooy lii tax ñu jàpp yidda du loolu rek. Kon day jàpp yidda, bu ko fase day jàpp yidda, tàmbale ko bis mu ko fase ba idda ji mat. Idda bokk na ci li muy jariñ mooy may ñi doon sëy ñu mën a seetaat seen bopp. Góor gi fase woon mën a xoolaat boppam, mën a seetaat bu bëggee dellu ginnaaw mën a dellu ginnaaw. Bu dee jigéen ji ci moom la woon it, xëy na diirub idda ji mën naa doxe doxinu tax góor gi rafetaat njort ci moom ba tey mu mën a dellu ginnaaw. Loolu ajuwut ci mbirum am ëmb na am ëmbut. Juróom ñetteelu laaj bi, boroom day wax ne liñ digle bu ñuy noddu ñuy bañ a wax, ba am ñu àgg ci wax ne sax di wax bu ñuy noddu day waral sukuraat. Muy laaj loolu noppi googu ñuy noppi jamono yi ñuy nodd, ndax luñ digle la ak luy cosaanoo yu mel noonu. Waa liñ digle day mooy buñ dee nodd ñuy déglu kiy nodd, di ko déglu, di ànd ak moom itam, di ko awu. Man na wax di ko awu, awu mooy lu mu wax nu wax ko, lu mu wax nu wax ko. Bu agsee ci hayya ala salaa, bu ko waxee moom nun nu wax laa xawla wala quwwata illa billah. Bu waxee hayya ala falaax itam nu wax laa xawla wala quwwata illa billah. Waaye li ci des lépp moom la muy wax la nuy wax. Bu noppee nu ñaanal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la lañ santaane ci mbirum nodd, loolu yonente bi ko santaane noonu moom. Bu boobaa nag loolu la nit ki war a def.
Waaye waxuñ ko mu noppi rek, waaye mu déglu ko te di ko awu lañ ko sant. Loola bu ko defee moo gën ci moom. Bu ko deful nag leneen lu mën def itam defoon lee koy gën. Bu nekkoon di jàng leneen wala muy wax leneen, defoon li ñu ko digal ci jamono ji moom moo gën ci moom. Ay mbiri sukkuraat ak yooyu nag moom xam naa nit ñoo koy wax rek, xëy na ngir bëgg nit ñi ragal ko def rek, waaye yooyu mën na ci bañ am moom. Juróom-ñeenteelu laaj bi, borom day wax ne dafa am ay jullit yooyu bu le 25 décembre dikkee day doon bis bu ñu dul liggéey, ba tax ñu ciy daje di ci def ay bernde, di mel ne daal kuy feet, ndax lim dajeeg liggéeyuñ ci, te mu dajeeg bis boo xam ne it kerceen yi ñoom dañ ciy feet feetu diine. Muy laaj ndax loolu luñ sañ la. Xam naa ne waxinu moom mel ne liñ ci dul liggéey moo tax ñu cay daje, loolu moom waxin la xam naa ne, waaye bis yiñ dul liggéey bari na ci at mi. Lu tax tànnuñ benn ci bis yiñ dul liggéey ci at mi yëpp, tànnuñ ko di ca def ay bernde ka dajee ka nemmi konte, bàyyi ba le 25 rek ñu di ko def. Bu fekkoon ne bis boobu rek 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 lañ dul liggéey ci at mi, ci la ñu mën a wax loolu, waaye bis yiñ dul liggéey bari na lool. Kon tànn bis boobu di ci daje bëgg a wax ne liñ ci dul liggéey tax, loolu moom taxut, ndax liñ dul liggéey bari na lool. Bis boo xam ne nag ñu dul jullit dañ ko def feet, feet gu aju ci diine, bis booba jullit bum ca boole boppam, bum ca boole boppam. Lu mu bëgg a def ci ay daje ak bernde ak nemmi konte, at mi bis yi bari na, bis yuñ ko dul liggéey bari na, mën na ko caa def. Waaye bis boo xam ne feetu diine la moom nañ ko bàyyeek ñene ca diine jooju rek, ci feetu gi ci boppam nañ ko bàyyee. Waaye loolu daal waaye du aw lay wu doy, du lay wu dëgër daal.
Omar Bayen Kaffrine.
Fukkeelu laaj bi, boroom dafa bëgg a xam ndax jigéen ju ndaw, te ne jigéen ju ndaw la ba noppi ne jigéen ju kàllafe la, waaye amagut boroom kër, duggagul ci néegub sëy, day laaj ndax julli àjjuma war na koom ndeet. Jigéen ci boppam rek la julli àjjuma warut, muy jigéen ju ndaw ak jigéen ju mag, julli àjjuma waru ko. Waru ko mooy du farata ci moom, waaye nag mën na koo def bu ko neexee. Moo xam jigéen ju ndaw la, moo xam jigéen ju mag la, bu koy def rek teggin yi mu war a àndal na ànd ak moom. Moo xam julli ji àjjuma la, moo xam julli ji julli juróom la ci jumaa ak jàkkee, ak fu muy demee ci mbooloo fu ne daal, teggin yañ ko sant rek na taqoo ak moom. Te la ca jiitu mooy muur li ko Yàlla digal mu muur ko ci yaramam ci anam gam ko war a muure, bañ a jaxasoo ak góor ñi itam. Loolu mooy sart bi, mooy tënk bi. Kon julli àjjuma warul jenn jigéen, waaye jigéen it mën naa julli ji àjjuma bu ko soobee, bu fekkee taqoona ak teggin yiñ ko sant. Laaj bi ak benn, boroom dafa bëgg a xam ku bëgg a jëflanteeg nit ci wàllug jur, gan anam la koy mën a defe daal ba ñoom ñaar ñi ko seq ku nekk mën cee jariñu te mu dëppoo ak lislaam. Gan wàll la ci jublu, xëy na da cee jublu wàllu ku am ak jur ak ku ko koy toppatool ak di ko yoral ak yu mel noonu, xëy na buñ bëggee jëflante. Bu boobaa de li gën a leer te gën a simple moom mooy boroom jur gi jël ku koy taxawul ak juram, di ko sàmmal, di ko wattul, di ko nangamal, mu jël ko ñu dëppoo ci lum koy fay.
Ñu dëppoo ci lum koy fay, mu xam ne moo moom jur gi, lu ca juddoo itam moo ko moom, moom mi moom jur gi. Ke yor ko moom pay gi ñu déggoo rek la ko ameel. Loolu mooy li gën a simple, gën a leer. Ku ko def moom da nga xam ne sa mbir leer na lool. Am na yenn jëflante yi ñuy jëflante nag yoo xam ne dese naa leer, lu mel ne ñuy jël seenu jur jox ko nit ne ko rek bu juree maa moom, bu juraate yaa moom. Loolu des na ak leer. Loolu buñ ci jubloo ne ak pay la, du baax, du wér. Bu fekkee nag ki ko yoral jur gi moom da ko yoral ngir Yàlla, fayuwu ko, waaye borom jur gi nag moo ne ko moom bu juree ma moom, bu juraate yaa moom, boobaa dara nekku ci, da koo may ndax moom fayuwut. Waaye buy fayu nag loolu mënta nekk ak pay moom. Li gën a leer daal mooy ngeen waxaale ci loo koy fay, bu jotee nga fay ko ko, nga moom sag jur ak la ciy juddoo lépp. Bu dee ci wàll gi la jëmale laaj bi, mënees na ko jàppee noonu. Bu dee geneen wàll la jublu nag, boobaa kon mën nañ ko gën a leeralaat. Fukkeelu laaj bi ak ñaar, boroom day wax ne dañuy wax ne ku julli benn rakka ba jóge ci sujjóot ñaareelu sujjóot bi war a jóg taxaw daal di toog, wala ci ñetteelu rakka mu war a jóg taxaw daal di toog, waaye daal nañ fàttali ko ne warta toog mu daal di jóg, wala boog fàttali nañ ko ne warta toog mu daal di jóg bu dee ilimaan. Mais dañ daan wax ne bu yàggut, bu fekkee jotaay bi yàggut du jar sujjóotal, bu jotaay bi yàggee nag ci lay jara, ci lañ koy sujjóotale. Muy laaj ndax loolu yilimaan ak ku dul yilimaan ñoo ci yem, ndax dafa seetlu ne dafa mel ne am na yilimaan yooyu moom lu yàggadi yàggadi, bu fekkee xas nañ toog rek ñun ñu sàbbal leen ñu daal di jóg àggale, buñ noppee dañuy sujjóot. Waaw, bu dee ci ngër mi de ni nga waxe woon noonu lañ koy waxe, mooy bu dee jotaay bi yàggul du laaj muy sujjóot, te yàgg gi dañu naan mooy mu tollu diir bopp taaya xaj na ca taaya, kon moom ci bopp benn da ca taaya, wala toog na toogaay boo xam daal taaya xaj na ca, loolu la ñuy jàppee lu yàgg lool dana waral ñu sujjóot. Bu ca àggul nag dañ naan jarut sujjóotal. Li tax ñoo jarut sujjóotal mooy dafa am ci ngër yi wax ne ñoom jotaay boobu daa bokk ci julli gi, mooy ku jóge ci rakk bu njëkk bu sujjoote ñaareel sujjoot ba noppi daa war a siggi toog as njotaay door a jóg. Ñetteelu rakk itam ku ci jóge jëm ci ñeenteel it moom it bu jóge ci ñaareelu sujjoot bi daa war a toog as ndiir door a jóg. Loole moo tax ngir mi nga xam ne ñoom waxuñ loolu, toogaay boobu ñoom boolewuñ ko ci, waaye dañoo sedd ñi ko ci boole. Moo tax ñu ne kon ku fa toog it toogaay boobu duñ ko jàppe luy waral sujjóot bu fekkee yàggut, te yàgg gi mooy mu tollu nuñ mu tollu diir, mu àgg ci diir boobu mënees na ca taaya. Loolu nag ilimaan ak kutul ilimaan ñoo ci yam. Fukkeelu laaj bi ak ñett te moo ci mujj, boroom day wax ne ñi jiite réew mi jamono yi dañoo sàkku ci waa réew mi ñu ku ko man te mu jubu ko mu am lum joxe ci xaalis ngir ñu dajale ko ñoom di ci liggéey, te bu àggee ci diir nit ki lam joxe woon ñu am luñ ko ca tegal. Mu mel ne nag ma daal daa am ñu bari ñuy laaj ndax loolu tegal gañ leen ci tegal daa doon lu daganam déet. Waa moom de ndax dañ ciy liggéey, loolu mel loolu mbir la, Ndax dañ ciy liggéey wala daal dañ ciy faj seeni aajo rek, muy aajoy réew mi. Aajoy réew mi am na ci loolu ab liggéey lay doon, xëy na ñu dugal ko ci liggéey buy jur dara, waaye am na ci loolu it mën naa bañ a doon ab liggéey buñ koy dugal buy jur dara, mooy fatt ci buntu rek ci misaal, fay ci ay liggéeykat wala yooyu, liggéeykat yoo xam ne ñoom dañuy liggéey bu jur xaalis, jàngalekat yi, fajkat yi, ñu mel noonu. Moo tax kon wax ne dañ cey liggéey, loolu moom dañ ko wax, waaye du ne dëgg dëgg nag lépp dañ cey liggéey. Benn ñaareel, bu doon ne lu ñuy liggéey lay doon tam rek, boobaa ginnaaw liggéey bi amagut, duñ mën a xam la cay juddoo nu muy toll, ba mën a xam kenn ku ne lum ca yeyoo. Boobaa moom lañ mënoon a wax rek ne daal kenn ku ne lim dugal, buñ ci liggéeyee, bu bénéfice amee, dana am ca bénéfice ba lu méngoo ak lim dugaloon moom. Boobaa du doon lu ñuy mën a wax ci saasi nan nangam pour cent lay doon, waaye dañ naan lu méngoo ak li mu dugal moom lay doon daal, bu fekkee bénéfice am na. Bu bénéfice amut, moo xam ne amut, mu bañ a séentu dara. Loolu mooy li nga xam ne leer nañ ne moom bu doon lu demee noonu la dana dagan. Li ñuy tudde banque islamique wala ñuy def doxinu islam nangu ci mbirum banque daal, noonu la ñuy def. Li ngay joxe dañ koy dugal ci liggéey bu jur xaalis. Liggéey boobee nag, saa bu ñu dem ba diir sàngam, dañuy xool ndax bénéfice am na ca. Bu ca amee, ñu seet nu mu toll, ñu seet ñi ci dugal seen xaalis ñëpp, kenn ko dañu jox ko ci lu tolloog lu méngoo ak lam joxe woon. Bu demeewut noonu nag, du neex a nangu, te mooy anam gi ñu ko waxee nii. Loolu kon mooy laaj yi fi dikkoon, nu doon leen jéema tontu sunu kem kàttan. Noo ngi jéggulu ñëpp te ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.